Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen joxaat seen wàccuwaay gën a kawe. Waaw, tey nag ñu ngi fas yéene dalal Baye Saliou Babou, moom ñu nekk si barabu Mouhamadou Abdoulahi. Ñu bëggoon ñu indi ay leeral si wàcc gi mu wàcc fii si réew mi ak fa mu cosaan. Bisimilah sëñ bi.
Lii mooy laaj juróom moo di Muhammadu Rasulullah ak yàq Ardul Ijaas la juddoo. Ardul Ijaas mooy Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. Amitaay ndeem Abdoulaye baayam foofee mu gënee jamono. Abdoulaye ndeem Abdoulaye baayam, sa borom def ci coobareem ñu ko fi andi, ñu fi andi Rasulullah yaqin andi fi, waaye xamuñu ko. Réew moom nag mu gën a jamono di Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara di Ardul Ijaas, fala bokk amitaay ndeem Abdoulaye baayam amitaay ndeem. Moom fa juddoo 1880, 1892 la ñëw fi ci réew mi. Jaar jaaram ak léppam suñu borom xam mi xam na ne moo di moo Rasulullah, ndax am amitaay ndeem Abdoulaye baayam 1880 dafa gën a jamono, 1892 la ñëw fi ci réew mi. Ay naar ko fa indi, boole ko xale yu ndaw yu bari ñu jàpp indaale leen fii di njaay. Njaay moom nag jaay nañ xale ba mu des moom. Ñi dikk fii ci Tiwaawoon, ci kër Ndiaga Mbaye ci ginnaaw Tiwaawoon, seen jiiru mbay mooy borom dëkk ba. Moom la fa Yàlla def muy kilifa. Sëñ Ablaye Yakhine tàbbi ci loxom, tàbbi ci loxom it ci wàllu boppam, tàbbi ci loxom ci wàllu boppam. Daf koo jënd naar yi ci moom dañ koy jaay seen jiiru mbay yi 400 ak fas waxtu tisbaar. Seen jiiru mbay dem jàkk ji ba ñëw, daal leen jox 400 ak fas. Ñoom si wàllu bopp it daal di àndoo wut si teewam. Yàlla xam ne nag ñoom xamuñ kii njaay. Sëñ ji mbay yendoo ba jant so mu fanaan ba set, mu daal ko woo ni ko: "Abdoulaye, noo tudd?" Mun ko: "Abdoulaye." Mun ko: "Tey yee maa si njaat yi ab surga boo xamee dama koy liggéey loolu, te man damay sàmmlu, damay béy, dama jurul loolu de sawar naa ci." Ndax moom soxna Xadijatu yent bi moom la jëkk a defal Xadijatu sax ca Makkatal Mukarram. Sàmmal na ko, béyal na ko, defal na ko lépp, mu ànd ak moroomam. Xadijatu moo ëppoon doole ci Makka. Ñoo mu joxoon alalam, mooy nee na kenn ki loo ma jaayoon da nga jël sa bénéfice jox ma li ma ci moom. Abdoulaye ñu ne mu ko: "Abdoulaye, yow boo bi nga jaayee ba ñëw, sa alal noo koy def?" Mu ne ko: "Man kat sama alal ji ma ci am soxla moo ko, dama la koy dénk ndax soxla nga ma ci dara." Xadijatu di ko téye loole, di ko téye, denc ko. Abdoulaye di ànd ak i moroom di jaay, di jaay ba nga xam ne sa borom def na soxna Xadijatu mi seet na jikko ji Abdoulaye yor. Mu ne jikko ji, jikko yi labbe yi doon wax bu njëkk ne am na koo xam ne kii bu juddoo Makka Abdoulaye lay tudd, te moo ko Yàlla yónni, moo di Muhammad Rasulullah. Kon nag man Xadijatu naa jël sama alal, sama lépp ak sama bopp jox ko. Ndax moom magee na ko 40 at, waaye teewul ci li mu gis ci moom ak jikko ji ak ni mu mel moo tax mu jox ko boppam. Xam ne it Booy ànd na nga ànd ak Yàlla gënal. Ndeke Xadijatu ki mu ànd moo di moom Rasulullaay, lu Yàlla bi jëm ji tax. Sama borom def dëkk yi mu dikk fii sow jant dara sëñ Jibril Mbay. Sëñ Jibril Mbay ne ko damay sàmmlu, mu ko ah sawar naa sàmm yi ndax moom yont bi jëkk a def ca tax ma xëy sàmmal na Xadijatu si def na ko lépp. Kon soo ma sante bi dinaa ko nag mu ko àll bi daa am fi ñax te jur dina yooyu. Mu ko loolu day du seen mbir yow doole gi ma doyloo di ma sàmmloo nañ sant Yàlla. Man Yàlla mi Yàlla doyloo ci maam suñu borom laay sàmmi. Bu duggee ci àll bi, àll bi ñax mu wow mi nga xam ne moo ci àll bi, ñax mi lépp day sëppatu ak ñax mu tooy. Àll bi ta xem ak ndox mu yónni ci sàmm si jur gi ba jant so mu ni jur gi yeew ci gétt yi seen gétt yi. Am bis mu tàbb ci kër gi, kër gi sedd guy. Mu ne ah waaw lii moom lu ko waral? Ñu ko doon amul sawara mun tàggool gone yi te dana jaaxle ndax dana jël tin yi teg ci taal yi ba xel yi dal ba nelaw teg ci teg suuf. Mu ne ah loolu di jeex na tey. Ana sëñ bi ñu ko mu ci biir mu dugg ci néeg ba daal ko nii ne ko ah waaw nii kër sedde ak ni mu mel moom lu ko waral? Mu ne ko ah ko damaa jaaxle sawara. Mu ne ko fii ma taxaw di wax ak yow laay joxe sawara ci biir néeg bi, ci biir néeg bi. Waaw sëñ bi bay na ko loolu day xam naa ne boo ko defee ma sant Yàlla, waaye daa bañ jigéen ñi dëkk ko dee yëddu ndax bëgguma ko yëddu. Bëgguma ko. Bëgguma ko, bëgguma ko yëddu. Soo sañoon na lépp looy def ngir sa borom te teg gi nga teg ci yoon dama ci sant Yàlla. Mu dugg daa dugg ci wana bi jël matt mi sew mi teg ci digguróom bi, jël ngàññ ma teg ci. Daan na ko fi nga tëdd yow, fi nga tëdd na damay ñaan boo nimi ko daal di wog biiram. Sëñ Jibi Mbay nee na wallaahi xon gi ci asamaan, xon gi ci asamaan laay ci biir. Mais baaram doy bi mu ko tare ci xon gi ray gi ray moo jox taal bi suuf ñëpp waaru. Ray jooyu mu ray nag melax jo moo dem ba nim sax sax saa du gis ci daal lii leer de reer Rasulullah sama te dëkk ba comme kër ga mu feeñ maa di sëriñam daal di ànd ak naar wuti kër Ndiaga Mbaye. Loolee ba mu amee ñëpp waru bët set Cheikh Sadou ànd ak ñaar yi mu ànd daal seen xayma ci yoon dëkk bi daal di yebal ndaw ne yebal wala mu si Jibi Mbay mu ñëw mu ne ko man kat dama gis ay leer sa kër gi, leer yi jaaxal na ma lool ndax génn sa kër gi te damaa gis leer gi moo ko xon gi ci asamaan ñoo yem, waaye ba mu ne ray seen bi nii sax la fekk mooy leer gi leer Rasulullah sallallahu moo tax topp leer gi ba sa kër gi. Da nga dajale mu njaboot gi ci tund yëpp ñu dem ci penc ñu toog. Man Cheikh Sadou boo xoolee ñi fa ne danaa xam ne leer gi nga fekk lim sax kan la ne ci ñii. Ci ñu mbay daal dajale njaboot yëpp ca penc Cheikh Sadou daal fa daal xayma ba ñëpp yembee Cheikh Sadou génn daal di xool mbooloo mi, xool mbooloo daal naa mbooloo mi bari na yemb na, waaye ñu leer yooyu fekk nim sax leer yooyu ñi toog fii ñëpp leer yooyu am ci kenn koo xam ne leer gi nekk ci yow. Seetal sa xel ñu daal di seet daal ne ah décembre kon décembre maa ngi ci anam ñu ne kon ne daal sàmmi ndaw ko dama woy càll comme doon sàmmi mais bi ma jubee fi mu toog di sàmm ñox mu toog xëpp saa jaar ndox mi tax xëpp jur gi lekk ba léegi naan ci ndox mi goor ci taatu sumb gu sax mu daal ko dox daal di ko sax daal di décembre li maa yónni ci yow sëñ Jibi Mbaye nee na nga ñëw gis moom mu ne ko diw boo dugg tee ci kër des dee wax salaamaaleykum, boo duggee ci àll dee sëqat ndax rab yi bon yëpp ci àll bi te boo bettee rab bi bon ci àll bi mën naa gaañ tey ñàkk yëglu moo tax.
Waaye su ma amutoon lu mu sama borom doo dellu. Waaye nag doxal maa ñëw. Ndaw ba mu ñëw moom décembre tax na say mat yow ci boppam àndaale ko ba mu tabbi ci dëkk bi. Cheikh Sadou bi génn si Yuri Mbaye ala jant bi nga man dañu si jant mun ko xam nga lu tax jant bi sàng mun ko déedéet mun ko ndaw loo fekk foofee malaayka yi ñoo dox diggante ma asamaan si dox diggante ma jant bi ba moo tax jant bi sàng. Ba mu dikkee ba mu ne teel ubbi bunt bi ne teelu bunt bi janoo say ci boppam Cheikh Sadou daal fër say daal ko dar ne Cheikh Sadou ba mu dar noonu bakkanam gi mu naan sama noonu bakkan gi sama leer lay naan ba mu jeex takk mu sànni. Waaye nee damaa dal sama kanam bu baax mun ko mun ismu ko mun ko Muhammadu moom sant mun ko ay dara sëñ Jibi Mbaye loo jot ci bii mun ko yéene ay dama ko jënd ay naara ma ko jaay. Mun ko tuuwal loolu de boo ko tuuwa sooro jëm ci kenn mun ko yël ku du borom mun ko yël dina am njaati ci kanam nag njaati la may am Ibrahima lay tudd sant Fall te Ibrahima moom it dina am njaati ñuy wax Moodu Bamba mu Sëñ Tuubaa moom mi mooy ñetteel sow jant na am ci moom ay waggar baax a baax a baax taxaw ko boo ko mënee bàyyi na nga ko daal di bàyyi mu génn dëkk bi ndax du sa morom. Ca la ko bàyyee nag daal di génn foofu kër Ndiaye Mbaye ay wuti ñax ci ginnaaw Pout ñax góor yi fa la demoon dafa jàmm yàlla dafa sàmm dafa liggéey. Waa ñax bi yëpp waaru ñax bi da ko maam Soxna Fall fekk jigéen ndànd jaar ci ba dem ñax fekk ko yenn fa moom ba moom jot waxtaan ak moom ne ko nag yow de yaa ma taxoon jóg ah damaa xam ne yow la yàlla yebal ci sowu jant nga di Muhammadu Rasulullah maa ngi ci ginnaaw Sëñ Bamba. Waaye yow mi yàlla boole waa ne sama ginnaaw ah ci jaam ñi xamul yaa di yont bi ma bëgg ànd yi ma ànd yow te suñu borom la bàyyi ko. Sant naa yàlla bu baax sant suñu borom ay ñaan sama ànd bi ànd it daan dem ba mu leer waa soow jant yëpp xam ne yaa di Muhammadu Rasulullah maay Ibrahima Sëñ Bamba mi mooy taxaw suñu borom ci kaw suuf ndaan daan fekk jébbalu ci man waaye ba mu jaaree ndaan kër Baaba Alima jaar ci pénc ma fekk fa mag ñi muy man dama bëgg fa ma yendu kër gu am murit am naa bëgg a yendu am murit am naa bëgg a yendu ñu ngi ko foofu nga taxaw di wax loolu yi tur woowu yi kenn bëggu ko déggee juróom murit ak juróom sët bi ak juróom na ma dal ñooyam kenn fii murit jigéen na dañ koo génn dëkk bi dañ koo beral mu ngi ci yoon dëkk bi mais mu daal di wut si soxna si fi mu dëkk ak si fekk mu génn daal di bokk kees mi ci di wecc di ko jaay ma dawee moom nuyu ko ne ah soxna si yaa ma tax a jóg lu tax ma tax a jóg mu ne ko damaa jaar ci penc ma bëgg kër gu ma yenn ñu yàpp di murit mu ne loolu yàlla dogal na ndax dañ maa yéen dëkk ba mu ne tax ñu jël dëkk ba mu ne man sama bopp kenn fi kilifa muy sëñ Cheikh ko Coro Mbay ca Taïba Mbay moo fi dajale addiya yëpp di ko yëpp sëñ Tuubaa sonn si mooy yóbbu sama addiya joxe ko ba ñëw mu wax leen ko ci ñëw doole ba simpi sam ni sampal ma ko fii ne beru foofu booy dee ne dee foofu booy torox nga torox foofu waaye dëkk moom doolu bokk naka yow ndax doolu murit ak doolu sër bi ak doolu na ma dal ñooy nee moo daal di sant yàlla bu baax maa di ñaan son daal di son si ndax kii doon nga mun ko déedéet am naa càmmiñam ñu ci biir kër yi daa jàng alxuraan ba wàcc jàng xam-xam càmmiñ yi génn mun ko de taw di waxtaan gan gi mu nuyoo moom ne ko ah ndongo li kii moo sa ndey mun ko waaw mun ko ah foo jëm mun ko damay wàcc alxuraan damay jàngi xam-xam mu tee ngaa toog ndax Ki tax Yàlla bind xam-xam ak lépp, moo wax sa waajur yi taatoo mu defal lu gën loolu. Mu ne ndeyam ci damaa yaakaar ne dañuy wax bopp bi daal ñëw ci moom, daal fay daal di jàdd wàcc fa ndeyam ak gan gi dem. Mu ne ko na sooy boo nga sant Yàlla, ndax mii dem mii diswaat, waaye ci man lay mujj. Léegi moom ba mu dem wàcc fa, moom jàll ndànd wàcc fa ak doom jigéen. Ba mu demee ndànd jébbalu ci maam Safa ba noppi, doom jigéen joojee xam ne tey mooy soxna Tawar Cissé. Soxna Tawar Cissé moo dëkkoon ko Baba Aliou, mooy waajur soxna Maga Aydara mi taw Cheikh Ibrahima Yakhine mii. Soxna Tawar moom mi ci ginnaaw, mi ci biir barab bi, ak soxna Maga bi nga xam ne moo doon doomam, ñoom ñëpp ñi ci ginnaaw, ñi ci biir barab bi fi yant bi. Kon fàggu suñu borom la muy fàggu ab jaam ci moom lott ci xam ko. Loolee mu defoon lépp, doom ji tedd ji tey soxna Maga Aydara nga xam ne moo la joxoon maam Safa addiya, dema dema dem ba xalifa waajuram bi 60 at wut na ko bàyyam ba Yàlla def mu bàyyi ko, ñu denc ko fii fi kanam bàyyi ndey ma ci ginnaaw bàyyi fii borom bi. Kon loolu amul kenn ku Yàlla mos a defal ci àddina ci kaw suuf, xanaa Rasulullah. Te Rasulullah Sidina Abubakar Siddiq moo ne fa kanam ak Sidina Omar, ñoo bokk benn famille ca Madina. Kon suñu borom la mu def moo xam nit ci boppam nag loo xamul dañ ci màndu, waaye nit ñëpp xam ne Muhammad Rasulullah moo tëdd fii. Te it train bi Yàlla dafa ko cay jox misaal, ndax 41 41 la diine fay faat. Daane waxtu waaye judd nag ci ni ci waxtu ba déwén. Waaw, ndax soo ko defee waxtu woowee nga xam ne moom la ñàkkoon julli, ndigal lii ma diine bu ñëwee, kenn ku ne loo ci ñàkkoo def yool ba ak lépp, Yàlla dina ko fay ci lii ma digle. Ba mu waxee loolu, am na góor ñoo xam bàyyi saa jaañ daan ko man de sant naa Yàlla, ndax ndigal lii de dinaa fekke naa ko, sant naa Yàlla, ndax man sama ceeb àjjana jot naa ci, mi sama loxo. Waaye bu ma fekkee yaa fekke naa ndigal lii, du ma bàyyi ndigal lii di dem di fenn, ànd ci ndigal li ba ndigal li man. 41 42 la wàcc liggéey, ñu denc ko fii ci Baxee. 43 Cheikh Ibrahima Yakhine wàcc ab liggéey ci ndey koor, bisu gaaw ba jant bay so, mu roy ànd mu ji borom 3 heures du matin ci guddi lañ ko denc fii ci borom. Te néegam ñax la sampoon fii fi jaamu Yàlla, mais fi may jaamu Yàlla nag fi mu lépp fekk yéen ñi ma war na di saaba yi sant Yàlla, ñëpp ànd ak sëriñ yi ànd ak Rasulullah, sant Yàlla. Maa di moom Rasulullah, lu Yàlla bind sama jëm ji tax ñu sant Yàlla bu baax, sant suñu borom. Te gémmiñ jàpp leen, bu ñu gémmiñ jàppoon du ngeen jaar ci man, du ngeen ma xam, du ma doon seenum sëñ, waaye ko Rasulullah di sëriñ waa sant Yàlla. Sama dëkk bii nag ma dëkk ko, aar naa ko ci fànn yëpp, ci sayar ak baatin. Képp koo xam ne fii fekk nga fii ak lu àddina yàgg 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 fekk fi siyaan Sadio faju na. Te sama màggal gi, lu ci ay diine, lu ci ay def, lu ci ay ñàkk sa alal, di nga xam Yàlla mën a fay, ñaa fay ba ñaa fay ba ma doyal ci sa kanam. Bu leer nag liggéeyaloo kenn, Rasulullah nga liggéeyal. Rasulullah mii nag moo fi nekk démb ak tey, mooy Cheikh Ibrahima Yakhine Aïdara. Ah, bisam bi Yàlla lu ci ay def, Yàlla bu tax di ko def, Yàlla na Yàlla fay. Man mii di Saliou Babou mii yor caabi yi, sama borom ba may borom bii 8 at ci laa toll, 8 at ci laa toll. Maa ngi juddoo Kayal, ci Kayal laa juddoo ci daara ji. Njaareem laa bootoo ba fer ñëw ni ma caytu kër Masamba Sassou. Mu nekk sama maam jigéen mi ji sama ndey, mu ne ko taal di tëdd moom. Am bés ma tëdd ba guddi ci ginnaawam, am lu ma tiim.
Daan na si fee ci laafam. Bokk ci laafam di yorom. Naa wuti penku. Bu tiim géej gi, weesu géej gi yëpp. Pàkk yi ci cëppañ pàkk boo xam ne dara nuyu fa, garab nuyu fa, dara nuyu fa. Pavillon fa simpati ko wut asamaaw. Mu ne cëpp di raam ne ma raamal topp ci man. Ma raam, mu ne ma ndax xam nga fi? Ma ne ko xaw ma fii. Fii ma la andi, xanaa xamoo ne Muhammadu Rasulullaah moo tëdd fii. Pavillon bu mag moom lay raam di ko wër, jal baa ngi ci biir pavillon bi. Mu ne ma naa sant Yàlla. Lu Yàlla bind jëm ji tax. Tey jar bii ci biir, bu ko jéem a yër, bu ko jéem a laal, bu ci jéem dara. Da nga sant Yàlla, sant sa borom. Te xam ne kenn ku ne ba ñu bindee Rasulullah tax ñu bind la, waaye ku boole Yàlla, ku Yàlla boole Rasulullah, na nga sant Yàlla, sant sa borom. Samay waajur nag, ñoom ñëpp Kaay la ñu ñëw, jóge Kaay ñëw Njaaréem, jóge Njaaréem ñëw Caytu, dëkk Maam Masamba Saas mu Jóob ci Caytu. Maam Masamba moomee kilifa la woon, wàllu yu la, mooy maam Cheikh Anta Diop ak sunu saa Caytu. Kii Fatou Masamba, ndeyam sëñ saa Caytu, maga Masamba jur Cheikh Anta Diop. Foofee ñu nekkoon, ma yar, ma saa maam nekkoon fa, ma yaroo fa, def fa lépp. Fa ñu wane barabu Rasulullaay ji. Ndax tëdd bu guddi li ma ne cas naaw. Fi téema wuti asamaan ca pël bi pàkk boo xam ne dara newu fa. Ab jara fa ne ak pavillon boo xam ne kenn nga ñu toll ci àdduna. Pavillon bi sumpi fii wuti asamaaw. Muy raam di ko wër ne ma raam topp ci man, may raam topp ci man, ngelaw laa ngi fël pavillon bi, ma gis jal bi ci biir. Mu ne jal bi bu jéem a yër, bu jéem a laal, Rasulullaay bi tëdd. Da nga sant Yàlla ba sant sa borom te xam ne Yàlla ci moom moo jagleel barab bii nga ne fi. Ndax ci say waajur la. Samay waajur nag, ñoom bu ñu jógee Kayar, Caytu la ñu ñëw, kër maam Masamba Soos. Maam Masamba Soos mu wàlliyu la, wàlliyu la woon boo xam ne wàlliyu kenn mësu ci àdduna. Waaye daa tëdd ba guddi, mu gis cër leer Rasulullaay yi tiim dëkk, tiim Caytu, dëkk bépp ci leer. Ba set moo sama maam Ibrahima Ndiaye Caytu, moo yaay sama baay. Ne ko dama bëgg nga woo ndaw yi, ñu béy ñax mi ci pénc mi. Béy ñax mi nga xam ne xàll wi jëm penku, tàbbi ci dëkk, ñu béy ñax mi ba sori. Ndax fi jëm si bëgguma ab tànkam laal ñax. Nañ muy wutal jigéen ñu bàyyi àdduna. Jox ñu ay tame yu bees. Kay defar tame yi mooy tëgg bu ñuy wax, laa wax Baye Mu Caam. Baye Mu Caam ci Caytu. Moo doon jigéen Selbe Caam. Mbaarum tëggam. Moo ci diggante xabru ba ak wet gi fii si gànnaar. Foofu fee mbaaru ne moo defar tame yooyu xam moo lay kër Maam Masamba Soos. Bañ ko layee ba noppi, mu jël samay denc. Sëñ Ibrahima fanaan si Caytu, fanaan suma kër maam Masamba Soos ci Ibrahima Ndiaye Caytu. Ba bët set, sama maam roccu ndànk ci maam Masamba, gan nga ñëw na. Mu ko anu moom rek mu fi ànd naa ko taalibe bu mag de, bu am daraja. Waaye maxtu mu soloon da ko summi taxañ ko, jox ko gan ne ko maxtu bi ba mu laal suuf. Maa ànd ak moom. Mu nuyu ji Maam Masamba. Ba mu nuyu ji Maam Masamba, Maam Masamba ci bu daal di ñëw ci buntu kër daal saafante nuyonte moom. Ne ko jërëjëf, sant naa Yàlla, ndax xaw ma woon ne di daa sama jëmm ji, leer Rasul ak yéen fekk xaw ma ni daa jarul jëmm ji. Waaye damaa bëgg nga summi si dàll yi def tànku neen. Wala ma sa tànku neen bi ak sama kër yi ba mu daj lépp. Bu dajee ma sant ci Yàlla. Nga ñaanal ci néeg bi. Si Ibrahima xëy na ko na nga wormaal néeg bi. Ndax néeg bi nga ne, àjjana moo lay fekk si, waaye doo fekk àjjana. Moo tax ba mu bàyyi ko, sëñ Gaawaan ba ko yóbbu Daaru Salaam. Sama maam Ibrahima Njaay ci dane, sëñ Gaawaan, bu ñu sañoon nga baal ma ko fii, indi ko siyaare ci digg penc mi. Def ko ci néegam bii, indi ko siyaare. Ndax moo la gën a yóbbu ko caytu li yëpp. Sëñ Gaawaan, loolu de, yaa wax nga loolu, fekk naa moo tax ñu denc ko ci biir néegam booy ca caytu.
Xabroom boobu tey tabax nañu ko, sëñ Moussa Thiato ko tabax, muy xabru mag. Léegi sëñ Abibu Mbàkke moo fa ne doomam nu bokk ndey. Moo ne foofe ca dëkk ba. Dëkk boobu nag ay kilifa yu ma fa nekkoon, waaye bu mu génnee sa maam ci bam maam ma Samba da koy na nga ànd ma gunge ko fee ñu woñ ko. Maam ma Samba ne ko ah, li ma lay xamal ni man xaw ma kenn, waaye jëmm ji soo saa na nga gunge ko yóbbu yi maam Njaay caytu fee ñu woñ ko boñ ko mu ànd ko. Loolu ñàkk bopp la, ndax woo ko am bàq bu tooy am jiwu ci ba bàq ba wow ngay faro dootoo am gàncax. Man na jaay dama doon yaxantu baraagum ñetti néeg la jël marché mu fees jàll na marchandise. Sama bàyyi la wóolu woon ndongo baabu ndu ko jaayal njaay moom koy jaayal nag. Maa di ne sama baay an caabi bi mu ne mii maa di tëj sama baay ci biir baraag ba. Baraag boobu moo tëj. Jël caabi yi jox si laaj jox naa sa ma marché baraag bi ak marché bi ci biir. Ak sama jabar bi doon jaayal jox naa ko daal di jébbalu ci si laaj jaxin foofu jaay fa la jébbaloo ci moom. Kon loolu Yàlla lu muy def am na dina am sabab, am na fu muy jaare, am na lu tax. Kon loolee ba mu koy def, ah man mii doomam di taaw mu yoroon barab bi ba jógee fi, taawam jigéen bi soxna Maguette mii ci biir ah mu ànd ak moom ba soxna Maguette mu ne ko ah ndénkaan day ko ndénkaan kaw day saa bi di sama taaw moom laa samp sama kanam. Soo juru caabi yi barab bi moom laa ko jox. Te yaay borom caabi yi. Boo ci àndee bu ci àndee su boobaa caabi yi ah su ma sañoon mu des ci moom. Sama maa ngi loolu day sant naa ci Yàlla, ndax moom lu ma sama baay defal ci maam sama Fall jox ma safara addiya. Kon sant naa Yàlla. Kon yi nga def Saliou, ah Yàlla ci Yàlla defal jàmm, def ci moom barke, def ci moom fan wu gudd wér yaram, te Yàlla na dund ba ak njabootam fekkee lii nga xam ne moom nga ko defal ak njabootam taxaw di ko taxaw di ko def. Kon sant naa Yàlla ndax sama njaboot ñi may taxaw, ñu may dimbali, ñoo mu yóbbu Makka dellu si. Kon maa ngi ñaan saa borom kat Yàlla mi am kumpa ak yenn si solo ah noo tudd?
Abdoulaye Yakhine Niang.
Abdoulaye Yakhine Niang. Abdoulaye Yakhine Niang si turandoo borom bi Cheikh Abdoulaye Yakhine Niang. Yàlla na sa fan gudd.
Amin amin amin.
Yàlla bàyyi la fi. Yàlla defal jàmm, defal wér gi yaram, defal sutura, defal tawfiq, defal saadatu daane. Xam naa ne li nga def moom doo rëccu fenn ci àddina. Te lii kàddu yi ma la wax, kàddu yi wér peng la, yu leer nañ yoo xam ne.
Ndeysaan.
Ah sant naa ci Yàlla.
Waaw, macha Allah, macha Allah, leeral nga yëpp. Moo tax sax bëggun la dak di la laaj ay question, ndax macha Allah ci question yi maam yi la waroon posé yëpp leeral nga ko. Waaw, xam naa nag émission bi mi ngi si jeexantal bi, di ñaanal soxna Saybata Aydara Yàlla yàggal ko lool tànn ak wér.
Waaw, soxna Saybata Aydara ah dina fi yàgg di am jàmm. Na magam la wutu. Sama mag Aydara muy taw bàyyam. Te jox na ko addiyee ba tey. Seroon na xorom. Defal na lu ne ci sama kanam. Loolu mu ko doon defale magam ji tëdd fi bii ci biir borom bi ci bàyyam ci kanam bàyyam. Sant na ko, gërëm na ko. Tax comme si kilo mu sant la gërëm la. Lu sama borom di bëgg lépp soo suuf Yàlla defal na ko. Te am na ngërëmul magam. Kon doon gi mu doon xalifa Cheikh Abdoulaye Yakhine Yàlla na yàgg. Moo war a am soxna Salman Aydara ak seen doom ji nga xam ne moom la ñu am. Muy seen Cheikh Fatma Mbacké. Doom soxna Maga Aydara moo ne ci kër gi. Ah di sëtu Mamour Diarra. Di sëtu Mamour Diarra. Di sëñ Cheikh Mbacké ñu tuddi sëñ Cheikh Fatma Mbacké. Ah sëñ Cheikh Fatma mi nga xam ne mooy tawu sëñ Mourou Sow Mbacké. Te bi sëñ bi war bëgg a dem, doo jël fas waa fas wi daa war ak tegg ak yére ak soxna Maga daa ko yónnee tey ci sëñ Mourou Sow Mbacké.
Ne ko ndénkaan ki nga wóolu damaa dénk soxna si. Dama dem Màkka taxaw ko lay ñëw. Dénk naa soxna si. Xoolal ko wàcc liggéey bàyyi fekk. Foofu ci tey.
Ndeysaan. Waaw, macha Allah, macha Allah. Di leen xamal ni Baye Saliou Babou la ñu dalaloon tey seen émission waajal màggal bisu Mouhamadou Abdoulahi Al Yakhine. Di ko ñaanal tamit Yàlla yàggal ko sunu kanam ak bépp mboolum jullit. Day mel ni sant Yàlla bu baax la ñuy def. Ma ni sant Yàlla bu baax la ñuy def. Maam, lan nga nu mën a tënkalee si kéemaanu barab bi nga nekk?
Kéemaanu barab
loo xam ne feeñu na la fi.
Kéemaanu barab bi lu yéeme la. Ndax barab bi boo ko yàllee woon man, boo ko yàllee woon tout tànk la. Ci sama 8 at. Léegi mu jëlee caytu. Ci ma li ma tiim. Nee man mii tiim ma Sidina Jibril. Daa may kers sama ginnaaw maam. Dinaa man ba tiim ay géej. Ba kenn ci pàkk boo xam ne pàkk bu yaatu la. Am na pavillon bu fa sama ko bu def sama maam. Mooy cëpp di raam dugal pavillon bi ne ma raam topp ci man. May raam topp ci moom. Bàggal. Ba mu taxaw pavillon bi. Jal bi ci biir. Mosuma gis jar bu toll. Mu ne jal bi ci biir na. Bu ko jéem a laal, bu ko jéem a yër. Rasulaay tëgg fii. Kon loolee booba xalaatuma sax barab bi dañ ma woon barab bi ne ma barab bii nii ñu ko wane daan dem ba barab bi yaayu caabi yi. Caabi yi saa baay yoroon. Ak ni ñu ko defoon ca caytu. Loole moom la yàlla moom ko yàlla woon. Ca loolee ba Yàlla def 43 la sëñ bi wàcc liggéey. Bisu gaaw ci ndey koor. 27 ndey koor la wàcc liggéey. Di bisu gaaw ñu denc ko fii. Kon bàyyiwu ci yont bi dara. Ndax 26 ndey koor ci la sëñ Fall Mbacke gane jamono. Ci Darou Salaam. Kon loolu li ko Yàlla defal yombul. Fii nekk na 1950 la tubaab yi ñëw bokk fay jële yóbbu ci armée yi bëgg a def fi route nationale. Waaye loole Yàlla gàntu. Te xamuñu ne booba fàggu suñu borom ak coobare suñu borom Yàlla fàggul mu tëdd fii. Tëdd yi mu tëdd fii itam ci coobare suñu borom la. Te moom xamoon na ne xel fii mu tëdd këramoon ak toolamoon ci lépp xam ne mu def ci néew ñax di fi jaamu Yàlla. Boobu jigéen it seen ndey koor wa 27 bisu gaaw lañ ko jël 3 waxtu ci guddi la ko saabu yi denc fii. Denc yi ñu denc fii itam ab tàngoor du fi jàmm. Kon loolee bu ñu demee ba tubaab yi di jël ay jël pexe di jéem a jële barab bi ba ko jël yóbbu ci armée. Loolu sama borom ba mu gàntoo la ko toxal fii. Tëraay bii ne ci coobare suñu borom. Ndax jar ku du Yàlla lu mu fàggu ab jaam tuur nañ ci jéem ko fang sedd ab jaam mënu ci dara. Kon Waaw.
Macha Allah.
Jërë kon.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Baye Saliou Babou lañ dalaloon seen émission waajal bisu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine. Waaw, di siyaaraat ñëpp. Di leen xam ne émission bi noonu lay demee. Bis bu nekk rek dinañ leen yaatalal kenn si kër gi, dalal ko mu wax si mbir yi. Tey nag Baye Saliou Babou moo nekk si bërëb bi. Te di leen xamal ni képp koo xam da ngay ñëw siyaar si, boo ñëwee maanaam war may barab bi na nga koy fexee di ko def. Bu dee jigéen ñi nañ muuru ba mu daj, bu dee góor Yàlla yi nañ sol lu jot ba pare, rang bi ñu fexee di ko respecté, ku dugg génn daal di jox sa morom. Tamit ñuy bañ di fàtte di dugal addiye yi. Addiye yi nag maanaam doo koy bañ di ko sànni yenn sànni ñàkk ay ñàkk worma la. Waaw, mën nga koo dugal ndànk si ay teggin nga xam ni dina la mën a wallu, mën la dimbali. Waaw, loolu daal lu am solo loo si mën a waxee ñiy sànni addiye yi.
Loolu nit ku ne am ay teggin, am worma. Booy sànni addiye, baat bi ngay jiital, bismillaahi rahmaani rahiim nga wax.
Subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Addi Muhammadu Rasulullah yaqin yor ko ndànk ci biir sànni ko, ndax kenn sànni addiya, ndax loolu ku baax ku ne bëggoo ñu def loolu. Te addiya ko sànni xaw ma borom barab bi, ndax yor ak yar ak teggin la bëgg. Man mii dem naa Makka, barab bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo duggee sa loxo ak kaaba yi, sa loxo càmmoñ, sa loxo càmmoñ, kaaba yi ba ne sa loxo càmmoñ ngay jox kaaba yi, di wër borom, di wër kaaba yi ba ci maqama Ibrahima ci koñ bi, fay taxaw di ñaan, kaaba gaa ngi ci kanam. Kon wër bi ngay wër kaaba yi koy wëre, nga xam ne suñu borom loo am looy wut tedd te boo boole ci yar, boo ci teggi, doo fa jël dara.
Doo fa jël dara.
Ndax yar ak teggin ci lépp ne.
Macha Allah, macha Allah, yar ak teggin si la lépp nekk. Kon émission bi nag ñi ngi si jeexantal gi, di siyaar ñëpp, di leen wax ngeen abonné si Yakhine TV, mooy télé boo xam ni ñëpp maam lépp loo bëgg a xam si Mouhamadou Abdoulahi Yakhine rek si TV nga koy amee. Jërë ngeen jëf, barke borom Touba.